إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأن نقدم لأنفسنا أعمالا صالحة تبيض وجوهنا يوم القيامة، يوم نلقى ربنا تبارك وتعالى، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Ñu ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal sunu Boroom subhanahu wa taala ci taxawe ay santaaneem di ko def ak bàyyi ay tereem. Di dénk sunu bopp yi, di leen dénk ñu góorgóorlu ci jëf, liggéey ay jëf yoo xam ne yu sell la, jëf yoo xam ne yi waral ngërëmal Borom bi la subhanahu wa taala, ba bu yowmal qiyaamee suñu taseeg moom ñu bokk ca ña nga xam ne seeni xar kanam dafay leer nañ. Bés ba nga xam ne ca la ñuy dajeek sunu Boroom subhanahu wa taala, bés ba nga xam ne sunu Boroom nee ne keroog alal wala ay doom du fa jëriñ kenn lu dul koo xam ne àndaale nga xol boo xam ne bu sell la ci bokkaale, waaye itam xol bu fees dell ak wéetal sunu Boroom subhanahu wa taala. Bés boobu nga xam ne Borom bi nee ne keroog la képp ku nekk la nga jëfoon ci lu baax da nga fekk ñu teewal ko, waaye itam loo defoon ci sofaan itam ak ay ñaawteef danañ la ko tegal. Keroog nag nit ki su gisee la mu jëfoon ci lu ñaaw, muy mébét ne ak a neexoon sama diggante ak jëf ju ñaaw ji daal mu sore, mu sore woo lool, waaye nag comme moo ko defoon moom lañ koy fay. Borom bi daal di wax ne nag moom mu ngi leen di moytuloo boppam, ndax bugalul sunu Borom subhanahu wa taala xajul ci doomi aadama. Moo tax Borom bi di ñu dànkaafu ci loolu, mu di ñu wax ne nañ ko moytu, waaye it mu xamal ñu ne itam Borom ñeewante la ci jaam yi. Mbokki jullit yi, lii di jant bi bokk ci kéemtaanu sunu Borom, saa su nekk muy fenk ci penku di soo ci sowukaay bi. Jullit bi dana ci jëlee ak waaru, dana ci jëlee ak bind. Daf ñuy won ne jant bi ni muy fenkee di soo, dunduk àddina bi noonu la mel, wala dundu jàmm bi noonu la mel. Day am jamono mu nekk ci kaw suuf, jékki-jékki moom it mu daal di dem. Loolu mooy fenk na, kadalika itam dem na, mu daal di wane ginnaaw. Kon jullit bi foofu mu jàngee ci ne àddina gii kon du kërug saxuwaay, kër la goo xam ne dañ fiy romb rek ab diir, bés bu jeexee ku nekk sa bés bu jotee nga dem, waaye àddina bi ci jëmmi boppam itam bésam bu jeexee moom it day dem. Borom bi jàngalaat ñu ko ci weer bi nga xam ne mooy terute bi feeñ ci kaw asamaan. Buñ koy sent mu nekk lu sew lool ba léeg-léeg sax ku sa bët naqari doo ko gis. Jékki-jékki muy màgg di màgg di màgg ba mu mat. Su demee ba mat mu delluwaat ginnaaw, demaat ba làqatuwaat, kenn du ko gis.
Doomu aadama ba mu juddoo nekk xale bu ndaw, nekk ku néew kàttan, mënalul boppam dara, bés yi ànd ak moom di ko gunge, muy màgg di màgg ba mu xëy nekk ci kàttanam, dem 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 ba mu àgg ci njobboxtanu kàttanam, bu ko borom mayee gudd fan, nga gis mu tàmbali nag di delluwaat di néew kàttan ba bés bu soobee sunu borom mu daal di ko fi jële. Kon loolu borom bi di ñu jox bind ne àddina gi kon noonu noonu la mel. Kon ki am xel su gisee ne mbir yi noonu la teroo, dafay am li muy jàpp, mooy day gis ne kon dund gii may dund ci kaw suuf, dama ci war a gaawantuma profito ci capital bi ma sama borom jox, ma war ci liggéey, te mooy dund bi nga xam ne sunu borom dogal na ko ci man ne danaa ko dund ci kaw suuf ci ay at, xaw ma nag ñaata la, waaye naa gaawantu liggéey ci lu baax, def ci loo xam ne dana ma jural ay yiw, mu jural ma itam ëllëg ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Kon doomu aadama su jàppee loolu, mu xam ne moom ay bés la yu ñu dajale, bés bu dem rek benn partie ci yaramam dem na, te su demee ba bés ya jeex, moom itam da daal di wane ginnaaw mu dem. Kon ci loolu day jaadu, wala ñu wax ne dafay war ci jullit bu nekk muy toog di auditer boppam, di régler boppam, di xisaab boppam. Nan lay xisaabee boppam wala nan lay auditer boppam? Mooy na xool moom lan la jiital ci ay jëf yoo xam ne ëllëg yowmal qiyaam ñu ngi koy xaar, ñu war ko ko fay. Ndax sunu borom subhanahu wa taala, ci yërmande bi mu am ci ñun, daf ñu sant loolu ne ñuy toog ak sunu bopp, ñuy xool li nga xam ne moom la ñu jëf ci suñu dund gi, te ëllëg ñu war ko fekk ci kanamam, mu war ñu ko fay. Mu daal di ñu woo, mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm. Nga gis ne kaddu woote boobu sunu borom subhanahu wa taala indi na ko ci alquran lu bare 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 bare, muy woo ki gëm Yàlla, muy kaddu boo xam ne bépp jullit bu ko dégg mu xam ne gëm na ne moom Yàlla mooy borom, mu gëm ne islam mooy diineem, mu gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentam la, xamal ne yow la sunu borom subhanahu wa taala di waxal. Bul yaakaar ne waa Màkka lay waxal, wala waa Madina lay waxal, wala waa Mali, man bokkuma ci. Képp kuy jullit ci kaw suuf, bu ñu ne yaa ayyuha alladina amanu, la Abdullah ibn Mas'ud waxoon rek, mu ne dékkal sa nopp, imma yiw lañ lay digal wala ñu lay soreloo ak sofaan. Borom bi ba mu wootee ci loolu, mu ne yéen ñi gëm Yàlla, mu daal di soññee, mu ne ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Yéen ñi gëm Yàlla, borom bi nee na ragal leen Yàlla. Te wax ñu ne ragal Yàlla saa su nekk muy tënku ci ñaar yii ñu ubbee sànq, mooy taxaw santaane borom bi nga def ko, bàyyi ay teram. Loolu mooy taqwallah, ndax loolu mooy nekk ëllëg liy nekk barrage sa diggante ak mbugalum sunu borom subhanahu wa taala. Te ragal Yàlla boobu borom bi di digle ci aaya bi, moom la digal ñu njëkk ña, moom la digal ñu mujj ñi it. Ndax loolu la ñuy wax ci alquran ne wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Borom bi ne dénk naa ñi ma joxoon téere te ñu jiitu leen ak yéen ñii, lan laa leen dénk? Mooy ngeen ragal Yàlla. Nga gis ne kon sunu borom tàmbalee aaya boobu ci woote boobu nga xam ne woo na ko ñu gëm Yàlla, mu soññi leen ci gëm Yàlla, mu soññi leen ci ragal Yàlla, mooy def santaane yi, bàyyi tere yi. Borom bi subhanahu wa taala bu ñu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah, ragal leen Yàlla, lu mu ci teg? Mu ne wal tanzur nafsum ma qaddamat li gadin. Mu ne bakkan bu ne na xool, na régler boppam, mu xool lan lay jiital ci ay jëf ngir ëllëg. Loolu mooy kon toogal yow jullit bi, nga toog natt sa bopp, xool sa digganteeg sa santaane borom noo ci taxawee, sa digganteeg say tere borom lan moo ci sa taxawaay. Mu ne soo toogee nga régler sa bopp Di xool say faay nga di ko jéem a defar, fi nga bàyyeeku nga jëm fa góorgóorlu ci wàllu santaane yi, yi nga sàggante muy ay tere nga di ko def nga jëm ko bàyyi, loola dana la yombalal ëllëg régler bi nga xam ne sunu Boroom subhanahu wa taala dana la ko régler. Moo tax Borom bi mu nañu ku nekk na xool li nga xam ne moom la jiital ëllëg ci ay jëf, ci ay jëf yu baax, moo xam mën na nekk itam ci sofaan pour nga mën koo tuub. Bés boobu nga xam ne mooy bés bi ñépp di taxaw ci kanamu sunu Borom subhanahu wa taala pour mu won ñu suñuy jëf, mu régler ñu, ku nekk mu yóbbu la sa kër gu mujj. Moo tax Borom bi wax ñu ci aaya bi ne: "Wal tanzur nafsun", benn bakkan génnul ci loolu. Koo xam ne kii mukallaf nga rek, sunu Borom àgg nga fu mu lay toggee jëf, dugg nga ci biir kàddu gi, yow lay waxal te nga nekk jullit. Donte laawaale na ñi nekkul jullit, ndax ñoom it war nañu xool bu ñu gëmoon Yàlla ëllëg lu ñuy fekki, waaye ku gëmul ëllëg doo ko waajal. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu wax ci aaya bi ne: "Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin." Gadin lu muy firi mooy suba, mooy ëllëg. Te ëllëg bi lu ñu ci jublu mooy yawmal qiyaama. Kon bu ñu waxee yawmal qiyaama, ñu tuddee ko ëllëg, mooy wane ne kon lu jege la. Ndax xam nañu ne tey bés bii ñu nekk, bés bi ci topp jege na ko lool. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala dañu bëgg a won ne nag alaaxira bu ñu jàpp ne dafa sore mukk, mu ne lu jege la lool. Te lu jege nag te nga war fa tase ak ka nga xam ne moo la bind, war la tegal sa dund bi nga def ci kaw suuf, la nga fa doon def lépp, mu war la àtte. Mu ne nag te bés ba jege na, kon war ngaa waajal bés boobu. Moo tax mu wax ñu ci aaya bi ne li gadin, ngir ëllëg bii nga xam ne mooy yawmal qiyaam bi nga xam ne ñëw na ba noppi, ndax wax na ko ci yeneen aaya: iqtarabati saatu wa inshaqa al qamar. Kon nga gis ne sunu Boroom subhanahu wa taala ci aaya bi dafay jàngal jullit bi ne ko nay toog di nafar boppam, ndax yow yaa gën a xam sa bopp keneen ku dul yow ci nit ñi. Su fekkee ne jubal nga, xam nga ne jubal nga. Su fekkee ne jubaloo, xam nga ne jubaloo. Kon su ko defee, yow yaay corriger li nga xam ne mooy say manki-manki, moo xam ci wàllu santaane yi nga bàyyeeku ci, nga yokk ko, moo xam ci tere yi nga soowu ci, ci tere yi nga daal di jéem a dellu ginnaaw ba nga mën a bàyyi tere yooyu nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala tere jaam bi. Bi Borom bi waxee loolu ne: yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gadin, mu feddliwaat mu ne wattaqu llah, mu waxaat ñu ragal leen Yàlla, mu feddliwaat ragal bi. Nga gis ne jullit bi dafa nekk koo xam ne amul benn instant boo xam ne war na tàqalikook lu ñu tuddee taqwallahi, mooy ragal Yàlla. Amul benn jamono joo xam ne war na nekk moom ñu nit ki te tënkuwul ci santaane wala mu bàyyi ay tere. Bi maanaam dundam yépp ci loolu la war a dox. Borom bi kon mu sant ñu loolu ci tàmbali aaya bi, mu waxaat ñu ko itam ci biir aaya bi. Ndax bés bu nit ki bàyyee fuuglu boppam ci xam ne Yàlla nga koy gis, di taxawee santaane yi, di bàyyi tere yi rek, bakkanam da koy daal di siif, yóbbu ko ca sofaan ba, mooy mu nekk ci loo xam ne neexul suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi xamal ñu ne: inna Allaha xabirum bima taamaluun. Borom bi te mu wax ñu ko ci Alquran ay yoon. Xabiir mooy koo xam ne ku dañ kumpa la, amul lu ko ump. Bu doon ci mbirum àddina, mën nañu wax ne ab expert ci mbirum àddina. Sunu Borom nag xam-xamam dafa peeg doomi aadama, ndax mooy ki bind doomu aadama, amul lenn loo xam ne ump na ko ci mbirum jaamam yi. Moo tax Borom bi jeexale aaya bi ne: inna Allaha xabirun, Yàlla moom ku dañ kumpa la, bima taamaluuna, ci loo xam ne moom ngeen di jëf. Moo xam lu nëbbu la ci nit ña la nëbbu, waaye nëbbul ci suñu Borom. Moo xam lu ñu biral la, lépp suñu Borom subhanahu wa taala xam na ko. Ndax moom Borom bi subhanahu wa taala, même li nit ki di xalaat ci xelam, balaa mu koy xalaat ak ba mu koy xalaat te waxagu ko, suñu Borom xam na ko. Moo tax mu wax ñu ci suratu Tabaraka mu ne: wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zaati sudur. Boobu ngeen yellu seen wax wala ngeen biral ko, mu ne li nekk ci seeni xol ngeen di ko xalaat, Borom bi xam na ko. Kon jullit bi mu war a xam ne sunu Borom subhanahu wa taala dara ump ko ci sa jëf, te ëllëg nag danañu won lépp.
Moo tax borom bi wax ci Alquran ne na ngeen bàyyi xel bés ba nga xam ne danañu teg téere bi nga xam ne mooy téere jëf yi, ku nekk ñu jox la sa téere jëf. Keroog ngay gis nag ñi génni woon topp bañ a jaamu seen borom, ñu daal di ragal la nga xam ne moom la ñu dëxañ ci seen téere. Fataral mujrimina yawma idin fataral mujrimina mushfiqina mimma fii. Ñi génnoon topp nga gis ñu ragal lool la nekk ci biir téere ba, ndax bés ba waajaluñ ko ci lu baax, te xam nañu la lañu nekk woon ci kaw suuf, téere bi ëmb na ko te du woon lu baax. Wa yaquluuna yaa waylatana maa li hada alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ñu ne yaa waylatana, toskare ñeel nañu, waa ma téere bii moom lu ko dal ak lu mu wundu, téere boo xam ne moom amut lenn loo xam ne lu tuuti la wala lu rëy ci suñuy jëf, lu dul téere ba moom da nga fekk jëf jooju ca biir. Borom bi ne wa wajadu maa amilu xaadira, ñu fekk la ñu jëfoon ci àddina muy lu ñu teewal seen kanam. Waaye borom bi nee nag wala yadlimu rabbuka ahada, borom bi nee ne sa borom du tooñ kenn. Loo fekk ci biir téere ba xamal ne yaa ko jëf, ak ay preuve nag yu leer nañ yaa ko def. Moo tax borom bi ci màndoom ku bañ ne defuma lii rek mu indi la ay seede, seede yu dul jeex. Da ngay dem ba nga ne këj noppi, xam ne ah yey nañ la. Kon borom bi moom du tooñ kenn. Kon ñi nga xam ne ñooy borom xol yu sell, gëm seen borom, wóolu ko, xam ne bés dana ñëw, xam ne Yàlla mu leen di fuglu fu ñu nekk, mu leen di gis di leen dégg, seeni jëf ak seeni yëngatu ak seeni wax ump ko, ñooñu ñooy ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi toog di xool seen sikki bopp, di ko jéem a jubbanti. Moo tax nit ak a am solo ngay toog di xool say sikk yow pour nga jëm koo defar, au lieu que nga toog sikku nit ñi rek itteel la. Foo xamalee nit dara nga jóg war ko suturaal sax en tant que mbokkum jullit wala sax en tant que nit, waaye yàkkamte nga loolu nga siiwal ko, te yow yaa ngi fees dell ak ay mbir yoo xam ne amat na sunu borom la si suturaal, bu la weeroon te ñépp génn ci yow. Kon nit li lay itteel, fexeel say sikki bopp mu njëkk nga jëm ci góorgóorlu. Su ko defee nag boo gisee sa mbokkum jullit ab sikkam, nga jaar fa la sa islam sant, sa diina sant, nga war koo mën a defaraat ci anam na mu gën a rafete. Loolu mooy waru garu jullit. Kon ku nekk ci ñun na ñuy faral di toog di xool suñu diggante ak suñu borom ci santaane yi nan lañ ci toll, tere itam fan lañ ci toll. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, sunu borom bi mu ñu santee ci aaya bi ne nañuy toog di jàngat sunu bopp, di xisaab sunu bopp, di xool suñuy manqué-manqué ñu jëm ci góorgóorlu, mu daal di ñu moytu loo ñu bañ a mel ni ay yeneen xeet ci xeetu nit yi. Mu ne ñu wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Mu ne yéen jullit ñi, bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo fàtte Yàlla. Fàtte Yàlla mooy santaane Yàlla yi toppatoo wuñ ko ba di ko def, te rey sunu borom itam la ca dëppook seen bànneexu bakkan ca la ñu nekk di ko def, ànd ca càggante boo xam ne seen xel du dellu ginnaaw mukk, ñu jéem a xool defar seen diggante ak seen borom. Borom bi nee na bu leen mel ni ñooñu nga xam ne dañoo fàtte Yàlla. Kon mooy fàtte santaane Yàlla ak fi la Yàlla rek nga war fa jaar. Ba ñu defee loolu fàtte Yàlla ak ay santaaneem, borom bi fay leen lu niroog seen jëf, mooy fa ansaahum anfusahum. Borom bi tam fàtteloo leen seen bopp. Ba ñu fàttee santaane Yàlla yi, sunu borom bi fàtteloo leen seen bopp. Mooy lan? Dañoo fàtte seen bopp ba waajaluñ ko pour ëllëg, def lu baax pour ëllëg ñu mën a mucc, ñu mën a sauver ci mbugalum Yàlla, ñu bokk ci ñuy texe ba faaw. Kon ñoom seen yitte mooy topp seen bànneexu bakkan ak topp li nga xam ne moom la ñu bëgg, xooluñu li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Kon loolu mooy nit ki da ngay dem ba fàtte sa bopp, waajaloo sa bopp. Waaye kañ ngay xam danger ba? Su demee ba mbir ya taxaw, Ñi waajaloon seen bopp, ñu naan aywa, lu waay def defoon mu ngi nii, nga gis ne ndekete yoo defoo dara ci lu baax loo xam ne moo la nar a sauvé. Loolu moo tax ñooñu yowmal qiyaam, bu ñu demee ba foofu, borom bi ne ñoom ñooy wax ne: "Yaa laytani qaddamtu li xayaati." Bu ñu demee ba foofu, ñu wax ne: "Ak a neexoon ma jiitaloon ay jëf ca àddina, muy jëf yu baax, pour nga ma mën a dund fii ci àddina, alaaxira, dund boo xam ne dund bu sell, dund bu neex lay doon." Waaye dañoo rëccu foo xam ne min xaytu laa yanfau nadam, rëccu amu fa njëriñ. Doomu aadama su fekkee ne def taxawewul santaane Yàlla ba dee dikkal ko, foofa buntu tuub tëju na ci kanamam. Su ruccoo mu tuub, amulu ko njëriñ. Ndax sunu borom nettali nañu ca Firawna ba muy lab, wax na ne: "Amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil." Fekk c'est trop tard. Gëm naa ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla boobu nga xam ne moom la waa banu Israil gëm. Borom bi ma nga xam ne moom moo doon gis Firawna di xam mbiram ya na muy demee, wax nañu ne Firawna wax na kàddu gi, waaye amalu ko njëriñ, ndax foofu du palaasu tuub, buntu tuub tëju na ci kanam. Kon ñii tam dem ba alaaxira, ñu fay rëccu naan akas neexoon, foofu moom amatul njëriñ foofu. Sunu borom nag, yërmande bi mu am ci ñun moo tax, mbokk yi, gis nga Alquran ak a jara yittewoo, di ko jàng saa su nekk, di xam li ci nekk saa su nekk. Ndax sunu borom yërmande bi mu am ci ñun, balaa ñu koy gën a xam, bu ñu yaakaar rek mooy mu indil ñu ay xéewal, lekk yeeg naan yeeg yooyu, yooyu xéewal la. Waaye Alquran, xéewal bu toll ni moom, jullit bi bu ci sooboo du gis xéewal bu toll ni moom. Ndax sunu borom bi nga xam ne bëgg bi mu ñu bëgg ak yërëm bi mu ñu yërëm, tax na ba moom mu ngi ñuy tegal lay xewi ëllëg. Ñay rëccu nañuy rëccoo, ña nga xam ne tam texe nañu nañuy kontaane. Loolu yëpp nag mu ne la yaa ngi fii ci àddina nag ba léegi rawagoo, paaseegul pour nga mën a bokk ci ñu baax ñi. Mu di la wax ñu baax ña nañu kontaane, nga war a bokk ci ñooñu. Mu lay wax ña bon ña nañu rëccoo, nga war a moytu seen jëf. Alquran, ni ñu koy faral di borom xam-xam yi di waxe, mooy lampe bi nga xam ne moo lay niital. Bés boo fayee sa lampe, yaa ngi dox ci lëndëm. Te dox ci lëndëm nag, lu ne mën na laa song, lu ne mën na laa dal saa su nekk. Kon Alquran faw ñu dellu ci di ko settantal ni ko borom bi bëggee. Afalaa yatadabbaruuna alquran, nañ ko settantal bu baax, ndax sunu borom li muy wax ñun ci biir, buñ ko toppee danañu am dund bu neex, danañu ci àddina, waaye danañ ko am itam ca àllaaxira. Kon moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ñu ñi nga xam ne yowmal qiyaam ñu ngay rëccu naan: "Ak a neexoon ma jëf-jëf yu baax ci àddina pour ma mën a dunda fii ci àllaaxira dund goo xam ne bii dund bu sell lay doon." Loolu moo tax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu daan wax kàddu gii nga xam ne mooy li dëppook suñu mawdu. Mu ne: "Xaasibu anfusakum", mu ne: "Yéen nit ñi, réglé leen seen bopp, qabla an tuxaasabu, balaa Yàlla di leen réglé." Mu ne: "Wa zinu amalakum", peese leen seen jëf balaa ñu leen di peeseel seen jëf. Mu ne: "Te ngeen préparé bés bi nga xam ne ci ngeen di taxaw ci seen kanamu borom." Ñetti baat, jullit bi su ci tënku woon, mën na am texe àddina ak àllaaxira. Ngay xool sa bopp, di dindi sikka yi, yu baaxul yi nga di ko sànni, yu baax yi nga koy yokk. Ngay waajal taxawaay boobu ëllëg. Soo taxawee ci kanamu borom bi, coono ba nga xam ne ñi deful la nga def danañ ko am, da nga mucc ci coono boobu. Kon nañu régler suñu bopp, mbokk, ci suñuy kàddu, ñu xam li ñuy wax. Ndax borom bi wax nañ ci Alquran ne: "Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Kàddu boo yàbbi, malaaka yaa ngi sa wet di ko bind. Kon nañuy xool kàddu yi ñuy yàbbi, rawatina kàddu yi ñuy jëmale ci nit, rawatina kàddu yi ñuy jëmale ci nit ku set wecc, rawatina kàddu yoo xam ne yi suñu borom gërëmu ko. Bu ñu dara jaral ñuy jël kàddu gu ñaaw di ko teg ci kaw suñu mbokkum jullit wala sax nit, loo xam ne lii mën na détruire, mën na yàq dundam ba faw. Jullit bi na moytu lu mel noonu. Ñaareel ba, nañu xisaab suñu bopp, régler suñu bopp ci suñuy jëf, ndax li ñuy def, borom bi nee na: "Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara." Ku def lu tuut, lu mu mënti tuut, toll ci tuuti waaye ci jëf, borom bi nee na dana la ko won ba nga gis ko ci lu baax. Waaye itam sofaan ba itam, loo ci mën a def ci lu bon, borom bi subhanahu wa taala dana la ko won. Kon nañu régler suñu bopp ci suñuy jëf. Kon nañu régler suñu bopp ci suñuy yéene.
Lépp lu ñuy def, suñuy yéene, dañ ko vérifier bu baax, ndax Yàllaa tax ñuy def. Bu dee loolu la ñu def, bu dee Yàlla taxul, ñu daal di ca génne, ndax duñ ci am dara. Ndax loo amul sunu borom, bu nekkee ne sa jëf wuutoo fay ci moom, lu dul ne danga koy wut ci nit ñi, xamal ne perte. Sunu borom mooy kiy fay ëllëg yawmal qiyaam, keneen ku dul moom du fay. Kon looy def pour ëllëg, fal yakun xaalisan li wajhillahi taala, na nekk ngir sunu borom subhanahu wa taala. Boo demee fekk fa jëf, ndax moom mu ngi wax ne lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Borom bi ne maa moom lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar ak li nekk ci suufu juróom-ñaar. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihi llah. Bu ngeen feeñalee li nekk ci seen biir, sa yéene soo ko feeñalee ak nga nëbbu ko, borom bi nee na danaa la ci réglé, ndax umpuma man Yàlla. Fa yaxfiru liman yasha, su boobaa mu jégal ku ko soob, wa yuadibu man yasha, mu mbugal ku ko soob wala jégal. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Borom bi ne dara teew. Kon nga gis ne yéene yi foofu nañ koy rafetal ngir Yàlla subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale kenn. Kon bokk jullit yi, dunduk àddina gi dund la boo xam ne bu ñu jàppee ne dunduk neen la, ñëw di caaxaan di fo, déedéet, bu ko nangu. Borom bi mu ñuy xamal ne àddina gi tool la boo xam ne fi la ñu war a mën a liggéeyee loo xam ne moom la ñuy amee dund bu neex ca àllaaxira ba faw. Borom bi subhanahu wa taala mu ñuy wax ni itam lu ñuy def fii yëpp dañuy ji rek, góob ko ci àllaaxira yi lay doon. Mu ne ñu yawma yab'athuhum allahu jamian fa yunabbi'uhum bima amilu ahsaahu llahu wa nasuuhu. Borom bi ne bés ba nga xam ne dinaa dekkil jaam yi ñoom ñépp, lu waay defoon ma daal di la ko won. Bindoon nañ ko te ñoom sax fàtte woon nañ ko far, ndax gis nañu aaya bi ci ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo ñi génni woon topp, ba ñu gisee seen téere jëf yoo xam ne sax fàtte woon nañ ko, ñu gis ko, ñu tàmbali di waxat wax di waxtu foofa, waxtu amu fa njëriñ. Borom bi nee ne ahsaahu llahu wa nasuuhu. Borom bi ne seen jëf yépp bind naa ko te fekk sax ñoom fàtte nañ. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Lépp lu nit di def, xamal ne weetoo fa, suñu borom moo nga fa ak yow. Xam-xamam, déggam, gisam, lépp mu ngi ci yow ca la nga xam ne moom ngay yëngatu. Kon sa dara umpu ko. Kon loolu boo ko jàppee sa bopp, xamal ne mënoo ko rëcc, na nga rafetal sa jëf. Kon dana yowmal xiyaam, mbokk yi, suñu borom danañu laaj suñu dund, suñu alal, suñu xam-xam, suñu ndaw, ci lan lañ ko paase. Lépp suñu borom danañu ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne ku nekk sa tànk doo ko séqi yowmal xiyaam lu dul ñu laaj la ñeent yi: sa dund, ci loo ko paasee, ndax ci lu baax, ci topp Yàlla, wala ci lu bon ak mooy Yàlla, danañ la ko laaj. Sa xam-xam bi nga jàngoon ba xam ko, donte benn aaya la, donte benn xadis la, loo ko jëfe, danañ la ko laaj. Sa alal bi nga amoon, bare na, néew na, foo ko jëlee ak foo ko dugal, sunu borom dana la ko laaj. Sak ndaw nga xam ne mooy li ëpp solo ci sa dund, ci loo ko paase, ndax ci caaxaan wala ci jaamu Yàlla. Kon dund doomu aadama, mu gudd mu gàtt, moom danañ ko laaj ci lan la ko paase ëllëg yowmal qiyaama. Loolu moo tax jullit bu nekk war a xam ne lépp lu mu fi def ëllëg yowmal qiyaam, sunu borom dana ko taxaw laaj ko. Kon sa njaboot, say doom, sa loxo la ko sunu borom teg, dana la ko laaj. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, la borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te ku ne nag la nga doon sàmm danañ la ko laaj. Mu ne borom kër gi, yow sàmm nga ci sa njaboot, danañ la laaj noo sàmme woon sa njaboot. Yow soxna si, sàmm nga ci sa alalu jëkkër, danañ la laaj noo ko doon jëfandikoo. Kadalika nit ku nekk kon mu gar a góorgóorlu, responsabilité boobu nekk ci kaw boppam, mu jéem koo taxawe na ko borom subhanahu wa taala taxawe, bëgg mu taxawee ko noonu. Kon jullit bi nii la war a taxawee ci kaw suuf, di régler boppam. Fu mu gis ne kat ndekk fii santaane sama borom kat bàyyeeku naa ci, Mu gaaw góorgóorlu ci. Mu gis ne fii tere sama borom kat dugg naa ci, mu gaaw génn ci. Loolu mooy li ko war. Waaye maal asaf, malheureusement, ñu bare ci doomi aadama tey, li ñuy régler ci seen dund mooy li aju ci seen dundu àddina. Dañuy régler seen bopp. Bu gisee ne ñoom liggéey bi leen war pour ñu mën a am comme ñëpp defuñu ko, dañuy toog di méttit lu naan man sama taxawaay bi ma war a am, mën naa am comme sama morom yi, war naa mën a tekki comme sama morom yi. Mu jaral leen sax ñu dugg ci ay danger yoo xam ne seen bakkan da ciy des léeg-léeg. Kon ni nga toogee ba gis ne dama war a tekki comme sama morom yi, naam, loolu ci fulla la bokk. Jullit da nga war a liggéey, loolu la Islam sant. Waaye nag xamal ne ci kaw suuf am na li tax sunu borom indi la fi lu jiitu loolu nga xam ne moom nga jël teg ko ci kaw, te mooy nga jaamu ko. Kon foofu nga war a, ni ngay xoolee ñi la ëppale ci mbirum àddina, noonu nga war a xoolee ñi la ëppale ci mbirum Yàlla, nga jéem a góorgóorlu sa diine, ñi la ci ëppale nga jéem a mel ni ñoom wala nga jege leen. Kon loolu lu jara bàyyi xel. Kon nga gis ne ñu bare dinañu toog di rëccu: sama alal bi ma amoon jeex na, sama boutique bi ma amoon daanu na, sama oto bi ma amoon yàqu na, sama yu bare ci àddina ñu koy rëccu, di ko mettitlu. Waaye doo dégg mukk ñuy mettitlu ne démb dee moom julli fajar raw na ma, te ak rëy. Démb dee julli mbooloo raw na ma, démb dee julli sàngam fekk naa nit ñi pare julli, weeru koor bi am naa ci ay bor ba léegi fay ma ko. Yooyu nag ak am solo nga toog di ko xool. Am na ñoo xam ne bu ñu tardé julli mbooloo day mel ni àddina dafa tukki ci ñoom. Saxaaba yi radiyallahu anhum, am na ci ñoo xam ne bu ñu tardé, ku ci ko xam ne dafa tardé julli mbooloo da ci feebar ba nit ñi di ko seeti ngir métti lu mu métti lu tardé julli mbooloo boobu. Nga gis ne kon nit ñi dañoo bokk. Yow jullit nag, fexeel ba yow saa su nekk nga bokk ci ñuy njëkkante ci am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy li ma war, mooy li leen war, mooy li war bépp jullit, ñuy góorgóorlu suñu diine. Ndax àddina gàtt na gàttaay boo xam ne bu ñu nee àddinaa ngi nii rek, ñu ne àddina dem. Nañu xool bés yi ni mu gaawee. Àjjuma bi wees, imam taxaw fi di xutba, day mel ni démb la. Ba ñu nee weer bi teru na ba mu dee, ñu ne comme démb la. At mi kat tàmbali na, ñu ne kat juróom-ñaari weer wala juróom benn weer dem na, ñuy séentuwaat beneen at. Kañ la ñu doon wax woor weeru koor, weer ba jàll ñuy wax korite, pare nañ ci yooyu, tabaski la ñuy wax. Bu pare ñu ne tamxarit, ni ñu koy waxee noonu la, at mi jeex na, duggaat beneen at. Kon day bu ñu seetloo mbokk yi, dund gi gaaw na gaawaay boo xam ne jullit bu nekk tam war nga gën a góorgóorlu tam, profité gaawantu tam, jéem a defar sa diggante ak sa borom, ngay régler sa bopp, di xam say góorgóorlu nga gën ko yokk te nga xeeb ko, waaye fi nga am ak faay, fi nga am ak càggante, nga jéem cee taxaw pour nga mën a tegu ci yoon bu gën a baax. Waaye nag boo sababloo ba noppi, tàllal sa loxo sa borom, ndax moom mooy al muwaffiq. Bu yaakaar ne sa góorgóorlu mooy liy tax nga tegu ci siraatul mustaqim. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Kon boo góorgóorloo rek, suñu borom subhanahu wa taala dana ñëw jàppale la ci lu baax. Kon booy góorgóorlu, del toog saa su nekk, saa yoo jullee, yaa xam julli farata, yaa xam julli naafila, yaa xam julli guddi, ngay ñaan sa borom pour mu saxal la ci diina ji. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan ñaan ne: "Allahuma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana aw thabbit qalbi ala diinik." Bu dee moo ko doon ñaan: Yàlla, yow mi wëlbati xol yi, maa ngi lay ñaan nga saxal sama xol ci diina ji. Kon massa keneen ku dul moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax doomu aadama yaa ngi dund ci kaw suuf, te yaa ngi ci diina lislaam, te yaa ngi góorgóorlu sa kemtalaay kàttan ci sa jaamu Yàlla. Naam, loolu ngay ñaan Yàlla nga faatu ci, waaye xamoo fooy mujj. Moo tax mujj gu rafet, nañu ñaan suñu borom mu may ñu mujj gu rafet. Mujj gu rafet nag tekkiwul ne mooy nga dee bàyyi fi lu ne gàññ, wala nga tëdd sa kaw lal nga dee. Mujj gu rafet mooy ku dee ci diine, dee ci loo xam ne mooy li neex suñu borom subhanahu wa taala. Ba dee ñëwee fekk na ko mu tënku ci la neex suñu borom, loolu mooy mujj gu rafet. Mujj gu ñaaw it nekkul ne mooy koo xam ne da oto moo ko dër ci kaw tali bi, déedéet. Nit ku oto dër ci kaw tali bi te fekk mu ngi nekkoon ci siraatal mustaqim, kooku dee bu rafet, mujj gu rafet la am. Kon mujj gu rafet mooy nga dee ci li nga xam ne mooy diinal islam. Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ñu mujj gu rafet. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Wa sahbihi ajmain. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Bismillah.